Mbokki internet yi IYAT TV, di leen di wax dal leen ak jàmm te ngeen di woy di abonné ci seen chaîne YouTube bi. Dañ koy doore war rek ak Adji Sarr mi nga xam ne rek mën nañ jamono yi ñu toll nii daal dinay jot a teew si nag ci procès bi ci foofee nga xam ne rek moom mooy tribunal. Wante kat li nga xam ne rek moom moo bees ci mbir mi di ñenn ci ay garde du corps yu kii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko wala sax kii di Adji Sarr, dañ leen a jot a daal di téye foofale ca buntu ba. Li ko waral nag du lenn lu dul rek yenn ci ay armes à feu yu nga xam ne rek ñi ngi ko yoroon te nag amuñu si li nga xam ne rek moom mooy autorisation. Ci yenn ci ay xibaar nekkat loolee tax ñu daal di leen di téye foofale nga xam ne rek moom mooy ca buntu tribunal, di ay garde du corps yu nga xam ne rek mën nañ ne daanañ faral di ànd ak kii di Adji Sarr. Wante kat bi la yoon lan moo waral nag ñu yor arme yooyee ba tax sax ñu téye leen foofale ca buntu ba, nekk nag mbir mu nga xam ne rek mu jaaxal ñu bare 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 bari la, ba tax nag ñu daal di xëy rek samp si lii nga xam ne rek moom mooy ab laaj nekkat lan moo waral ñoom ñooñee ñu jël ay armes yu nga xam ne rek mën nañ ne leer na leen ne armes yi dañ koy tere ñu dugg ak moom ci fa nga xam ne rek moom mooy tribunal. Di leen di jaajëfal, di leen wax ngeen woy di abonné.